Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyandoo. Yéenekaay gi di Sud Quotidien, Libération, La Tribune, L'Observateur, Enquête, L'As, Les Échos, Source A, Le Quotidien, Walfadjri. Yéenekaay yépp xëy dikkal ñu ci Seydina Fall Bougazelli mi nga xam ne moom la ñuy toppee ne dafa def ay njaaxum, ay giraawali, ay njombe yu rëy yoo xam ne daal dinay jëm ci ay faux billets. Journal bi mu ñu xamal ñu ni ki démb nag gendarmerie section de recherche bu Colobane, ñoom nag dañoo xëy ndekki ba pare di toog di xaar Seydina Fall Bougazelli ngir nag mu daal di dellusiwaat ci convocation bi nga xamante ni joxoon nañ ko ko, ñu daal di koy déglu ci mbirum faux billets yi ngir xam dëgg gi fan la fare. Waaye nag ñi nga xam ne ñooy gendarmerie section de recherche yi, maanaam dañoo xëy tooga tooga toog ba tàyyi, gisuñu lenn. Yéen kaay gi di Libération mu ñuy xamal ñu en tout cas li am ba des mooy Seydina Fall Bougazelli dafa daal di daw. L'Observateur mu ñuy xamal ñu Seydina Fall Bougazelli, convocation bi nga xam ne section de recherche joxoon nañ ko ko ngir nag niki demb ci àjjuma ji mu daal di wuy ji, wuy jiwul benn yoon. Yéen kaay gi mu ñu xamal ñu la ca gën a doy waar nag moom mooy député APR bi dafa nag fay ay téléphone am ba pare ne mes ne menteñ, maanaam jokkoowul sax ak ñi nga xam ne ñooy ay avocat am. Kenn mënul jot Seydina Fall Bougazelli te kenn tamit mënu laa wax jamono ci fi nga xam ne fi la ko jant bi di tiim. Yéen kaay gi di Libération, yéen kaay gi di L'Observateur mu ñu xamal ñu ci ay xibaar yoo xam ne jot nañ ko mooy Seydina Fall Bougazelli li tax nag wuy jiwul li nga xam ne mooy convocation bi ko waa gendarmerie section de recherche joxoon mooy dafa amee nag crise moom Seydina Fall Bougazelli, ndax nag malaise ci boppam moo ko mujjoo dal, ndax nag moom Seydina Fall dafa nekk koo xamante ni dafa amee jàngoroy diabète, suukaram ci daal di yéeg. Lépp nag la ko waral mooy stress, ndax nag Seydina Fall Bougazelli coow li ci boppam moo ub ràpp ab boppam mu jaaxle ba sëngéem. Yéen kaay gi mu ñu xamal ñu nag ñi nga xamante ni ñoom lañ jàpp ndowul ak Seydina Fall Bougazelli, ñoom nag ñoo ngay wéy di wax ne Bougazelli si boppam mooy seen tonton député, maanaam moo leen doon jàppale, maanaam Bougazelli daal mooy nday mbill gi, mooy nday mbill gi moom Bougazelli. Yéen kaay gi mu ñu xamal ñu am na rappeur boo xam ne ñoo ngi ko doon tudd ca wàll woowu, waaye tamit am na benn journaliste bu nekk ci benn rajo, maanaam boo xamante ni tamit ca njombe googe maanaam ñoo ngi ko say tudd, te ba pare journal bi nee na ñoo ngi wër journaliste boobu. Ana journaliste boobu, ban journaliste la? En tout cas daal journaliste bu siiwa siiw la. Yéen kaay gii di Walf Fadjri mu ñu xamal ñu Seydina Fall Bougazelli daal dinañu koy nag localiser, maanaam bi ñu ko localiser càmbar xool ana Seydina Fall Bougazelli fan la ko nag jant bi di tiim, dañoo gis ne ah moom ma nga Tuuba. Moom Seydina Fall Bougazelli dem nag di ñaan njekk, lam fa xamle sax mooy en tout cas dañu ko tuumaal bëgg koo tëj. Moom Bougazelli fa la nekk nag di yërëm tëlu loole nag waa Walfadjri ñoo xëy di ñu ko nettali. Yéen kaay gii di Libération mu ñuy xamal ñu Bougazelli nag bu yaakaaree na mën naa génn réew mi ma ngi nax boppam moom Bougazelli, ndax nag jël nañ ak kayit bindu ko jox ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci frontières yi, na leen fu ngeen gis turu Seydina Fall Bougazelli maanaam tënk leen ko, jéng ko, andil ñu ko, jëlu ak kayit yóbbu ko fi nga xam ne mooy aéroport, na leen nag fu ngeen gis turu Seydina Fall Bougazelli bu leen ko bàyyi muy jël roplaan yi. Yéen kaay gi di Libération mu ñu xamal ñu nag loole la muy jur mooy yàggatul dara ñu teg loxo ki nga xam ne mooy Seydina Fall Bougazelli. Laas yéen kaay bàyyi mbir moomu ñëw nag ci Abdoulaye Daouda Diallo mi nga xam ne ni ki démb ci Assemblée nationale daa dinay wax ne 31 fan ci weeru décembre danañu nag livrer li nga xamante ni mooy train express régional. Alhamdulilah. Loi de finance rectificative bi nag état bu Sénégal daanay génn lu toll ci 125 ci ay milliards, maanaam daal di koy jox ñi nga xam ne ñooy waa Sénélec ngir nag jàppale leen, ndax dem nañ ba nga xam ne Sénélec jamono ji dafa nekk ci ay jafe-jafe, maanaam nër meelu ci boppam moom la Sénélec na ma def, maanaam dafa dem ba Sénélec maanaam mënatul demal boppam. Moo tax loi de finance bi état bi daal di koy jàppale lu toll ci 125 ci ay milliards. Ki nga xam ne nag mooy Aïda Mbodj moom la mu xamle état bu Sénégal jàppale na Sénélec, waaye nag Sénélec jàppalewul benn yoon ñi nga xamante ni ñooy askan wi. Tey la askan bi gën a mën a fay ay factures yu cher. Ousmane Sonko na dëgg gi mooy askan wi ci boppam ñoo war a xam ne état bu Sénégal dafay pasar pasare li nga xam ne mooy seen alal. Yéen kaay gi di Stades mu ñu xamal ñu éliminatoire CAN 2021 Sénégal ni ki suba ci dimanche ji dina daal di laale ak ñi nga xam ne ñooy waa Eswatini bu benn waxtu jotee.